Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa sama message bi, sama bataaxal bi, bëgg naa sama soppe, sama mbokk ma bokkal daara ji, man ndongal ndongo yi maa ko koy yónnee, ñu koy wax Oustaz Modou Fall ca TFM. Waa li ko waral nag du lenn lu may yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nañu addiinu nasiha, diine la du lenn lu may laayante biir. Fekkoon suñu boroom waxaat wax ñu fa zakir fa inna zikra tanfaul mu'minina, dee leen fàttalante ndegam ak fàttalante day jariñ te munta ñàkk. Sumiyal insaan li kasrati nisyaanihi. Li ya waral Oustaz Modou Fall, man sa soppe nga xam ni fu ma gisoon ñu lay wax dara mu am lu ma naqari, tey maa jóg di la yónnee bataaxal bi. Li ko waral nag mooy am mbetteel, amuk jaaxle ci yow, nga génnee waxee noo xam ni doy na waar lool. Waa nga suufeel sa bopp, fàtte Yàlla sa boroom, fàtte yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam la jàngaloon, fàtte la mag ñu baax ñi jàngaloon ñu ci daara ji. Ndax génn nga nee nga dangay gërëm njiitu réew mi, gërëm jabaram. Waaw, wax nga dëgg, man lam yashkuri naasa lam yashkuri laa, lu wér nga wax, ku dul gërëm Yàlla doo gërëm nit, suñu borom moom moo ñu ko sant. Waaye Oustaz Modou Fall, léegi nattal sa bopp, nga natt sa yeneen mbokki daara yi nga nekkal ci réew mi. Ma jël ci ku mel ni Oustaz Makhtar Sarr, ku mel ni Oustaz Alioune Sall. Oustaz Alioune Sall bu nekkoon ci li nga nekk keroog le 20 février bi passé, mu dem ci manifestation bi ñu doon wax ni sunu réew mi ngóor jigéen du fi law, ndax kenn waxatul ngóor jigéen du fi am, ndax fi mu ne day mel ni ñooñu bëgg a moom. Ba mu fa jógee mu delluwaat ca RTS tere national, war fa dellu ci liggéeyam, dañ koo dàq. Bu nekkee woon ak li nga nekkee yow, kon kenn du ko dàq. Kon xoolaatal sa bopp. Oustaz Makhtar Sarr, professeur Babacar Mbuub, Oustaz Imam Dame Ndiaye, Oustaz Hadi Niass alimul allama, Oustaz Hassan Diouf mu Walf, bu ñu nekkoon li nga nekkee kon dina doy waar lool. Kon ñun xamuñu fu ñu jëm. Ba tey nangul naa la, ku dul gërëm nit doo gërëm Yàlla. Mais tey jii su fekkoon ni dangaa yor position bi Oustaz Makhtar Sarr yor, Oustaz Hadi Niass yor ko, kon yaakaar naa kenn du la may benn jasineer, yaa ko moom, kenn du la jox oto. Te bul fàtte ni jasineer, yaa ngi fàtte ni jasineer coton la, mu jóge ci garabu wëttéen. Garab googu sunu borom da koo def teralee ñu ko ñun doomu aadama. Weñ boobu ñu defaree oto bi, sunu borom da koo defar teral, da ko moo ko sàkk, sàkkuñu ba pare teralewaat ñu ko. War ndax bu ñu fàtte wala xadd karam naa bani aadama, sunu borom dañoo sàkk ñun doomu aadama, sàkk yeneeni mindeef, ñu naan weñ, ñu naan garab, ñu naan bàyyi ma yu lewet yi ñëw nga xam ni moom la ñu war a jëfandikoo, lépp delloowaat ñu ko, teralee ñu ko ngir lum ñu ko teralee. Kon 30 jasineer, milliards jasineer, yow bu mu la yéem, boo delluwaatee sa borom rek di nga xam ni yow yaa gën jasineer. Boo delluwaatee sa borom di nga xam ni yow yaa gën oto, ndax oto la ñu sàkk ngir yow, kenn sàkku la yow ngir oto. Nga delloo si waat foofu sa xel bu baax a baax a baax. Te yaa ngi naan 30 jasineer boo sol tey doo ko solaat suba. Ñoom Oustaz Makhtar Sarr rek, ñoom sa mbokk yi nga bokkal daara ji, ba ci man mii di nekk seenu jigéen wala seen jarbaat, ñun de li ñuy mun nañoo sol tey sol ko suba, mais nañu ànd ak sunu ngor. Te maa ngi lay fàttali ne 30 jasineer ya lu muy rafet rafet, nee nga jasineer bu nekk 100 000 francs, bokkut ak ñaw ba. 30 jasineer wala milliards jasineer, Oustaz Modou Fall maa ngi lay laaj ndax jasineer ya la muy rafet rafet, ndax lu muy ak lu muy xoyam xoyami, ndax boo mus ngaa gis ku faatu ñu jël la ca bataam di ko ko sàngewaatee? Duñ la sàngee lu may 14 mètres percal wala 30 wala lu la jot rek, amul àpp. Kon na nga delloo si waat sa xel ne yow mi ñuy jox 30 jasineer rek, ñañ ko joxul, ñañ ko jox sax ñoo la gën a dal xel, ndax ñooñu kenn takku leen buum si baat. Mu mel ni nag ñaari xisbu ñoo fi nekk, xisbullahi ak xisbu seytaan. Mais yow fi mu ne yaa ngi rëcc ci xisbullahi bay dugg ci xisbu seytaan. Ma dégg nga ni li la première dame jox suukaru koor, boo mun ngaa toog mun na loon a yor ba déwén. Ma lay xamal ne ku dund ren ba déwén, ku fi nekk ren ba déwén, sunu borom dina la yoral ren ba déwén. Bul fàtte wama min dabbatin fil ard illa alallahi rizquha. Sëriñ Tuubaa doon ñu wax ne nit ñaari biir la am, biiru boppam ak biiru bàmmeelam. Biiru boppam bi Sunu boroom moo koy fàggul la cay dem biiru bàmmeelam, lam fa deful du ko fa fekk. Kon nga delloosiwaat sa xel, nga taxawee comme sa mbokk yi ni ñu taxawee ci réew mi. Moo gën toog mel ni kuy maanaam kuy naqaralaate. Kenn deful kenn dara nag, kenn defulul kenn dara, lu waay def sa bopp. Wàcc nga, wàccee nga sa bopp ba zéro, te kenn séentoowu la woon fii. Lu jëm nee nga suukaru kooru première dame bokkut ak yeneen suukaru koor yi. Yow kenn waru la yéem. Ku may Yàlla, ku may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku may gaa yu baax yi, mais suukaru koor warulaa yéem ba nga ne ku suukaru kooru première dame bokkut ak yeneen suukaru koor yi. Ma waa léegi ñi daan jël seen kilo suukar daan déglu nga wax leen lenn lu leen yàggale ci Yàlla wala yonent bi wala gaa yu baax yi, ñoom mbaa duñu gis seen bopp? Yow ñooñu sax yaa ngi leen di tuutal ci tuutal gi ngay tuutal sa bopp. Bul fàtte ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dangaa bokk sax, ndax dem nga ba jàng ñu naan la oustaz, ñu lay jox benn titre muy professeur ci français. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu waxoon, ballighu anni walaw aaya, jottali leen ma li ma Yàlla yónni, fu fi waay nekk na ma jottali li ma Yàlla yónni, donte ka benn verset alquran la. Nga dee ni tey su fekkoon da ngay toog ci télé bi mel ni Oustaz Makhtar Sarr wala Oustaz Alioune Sall wala imam Alioune Badara Ndaw, moom moomee yal na ko fi Yàlla yàggal, nga ne ko njiitu réew mi, man de dama laa bëgg a fàttali am na lu sunu borom waxoon de, li ma taquluuna ma la tafaaluun, kabura maxtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. Waaye yéen ñi ne dangeen maa gëm, lu tax seeni waxi démb di waroog seeni waxi tey? Lu tax li ngeen dige woon démb du ngeen ko jëf tey? Yow Macky Sall, lan moo tax li nga dige woon ba nga soxlaa réew mi, bi nga fi toogee ba léegi defoo ci dara? Yow Macky Sall, xanaa xamoo ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu wax ne irham man fil ard yarhamkum man fis sama, ñi ngeen jiite yërëm leen, su ko defee sunu borom tàggat leen ñoom ñi ngeen jiite ba ñu nangul la. Yooyu boo ko doon wax tey Macky Sall ak première dame, yaakaar naa buñ la woowee benn yoon may la benn jasineer, may la as oto, nga continuer foofu noonu li la Yàlla sant, kon duñu ñëwaat ba lay jox 30 jasineer yi nga xam ni gënoo ko, maanaam jasineer gënu la, yow yaa gën jasineer, ndax yow yaa tax sunu borom sàkk wëtteen bi ñu defaree jasineer ak leneen ak leneen. Yow yaa tax sunu borom sàkk weñ, may la, may ñu xelu defar oto, ñu jox la ko. Kon nit ki kenn waru koo yéem, yow dara warulaa yéem lu may Yàlla sa boroom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni jàpp dalaa dan laa boole woon ci nga xam ne dangaa war a bokk ci ñuy gind doomu aadama yi, waaye waroo bokk ci nga xam ne dañuy toog di puukarewu. Waaw, tey jii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xaddis bu mu fi bàyyi, mu nañu woon xaar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sa yakunu ba'di umara yakzibuuna naasa wa yazlimunahum, fa man sadaqahum fi kazibihim aw aanahum fi zulmihim fa laysa minni wa lastu minhum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu sama ginnaaw kat di ngeen fi gis ay njiit yoo xam ne nii dañuy fen nit ñi, seeni waxi démb day wuuteeg seen waxi tey, dañuy tooñ nit ñi, dañuy noot nit ñi comme ni ko sunu njiiti réew mii di defee. Ndax gisoon nga ca mars ba nerve yi ñu génne woon, gisoon nga ba muy dem Fuuta nerve yi mu génne woon. Léegi mu ne képp koo xam ne nag bokk nga ak ñoom ci seen fen yooyu, seen noot gi ñuy noot nit ñi, maanaam doo leen wax dëgg, boo leen waree wax dëgg, lu dul mel ni yow la xew ci réew mi yëgoo ci dara, wan leen gannaaw. Mu ne wa ndax moo loolu mooy di leen jàppale, ndax ñaara am, da ngay wax nit ki dëgg dimbali ko, wala nga di ko jay gën koo sànq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne képp koo xam ne yaa ngi ànd ak njiit yooyu dëng di noot seenu askan ci seen fen yooyu, na nga xam ne bokkoo ci man, man bokkuma ci yow. Yow yaay mbubboo naan Muhammadu Rasulullah ak lu ma xamul. Waaw, kon maa ngi lay ñaan yal na Yàlla gindi la, Yàlla mi nga xam ne moom moo waxoon Seydina Muhammad innaka laa tahdi man ahbabta walakina laa yahdi man yasha. Maa ngi ñaan yal na sunu borom gindi la ba nga tegewaat ci yoon wi, ndax dangaa wàcc yoon wi, yaa ngi ci ñall gi. Dem nga sax ba naan ku mu neexul demal Éthiopie gàddaayal nangam ak nangam. Waaw, nee nga ci te booba fa nga toog ñu ngi lay jox tiituru oustaz, ndax mës ngaa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog naan li may wax ku mu neexul jàllal fële, li may wax ku mu neexul demal Éthiopie, demal nangam.
Ndax yaakaar naa waxi dëgg moom kenn du ko wax naan ku mu neexul jàllal fële. Kon yal na Yàlla gindi la, tegaat la ci yoon, nga roy sa mag Oustaz Alioune Sall, imam Dame Ndiaye, Oustaz imam Alioune Badara Ndaw, Oustaz Makhtar Sarr. Waa ñooñu ñooy sa classe, mais lii ngay def nii du sa classe. Te boo xoolee nag ci bi ngay wax bay lim li la suukaru koor ba ak jasineer ya, ki nga toogal mi ngi la naan ala riba saaku deret. Moom da doon kaf, mais sunu borom moo ko waxloo. Ndax munoon sunu borom munoon na koo bàyyi baat boobu, mu bàyyi ba nga wàcc ci plateau bi mu ne la riba, mais fi mu ko waxee ci kaw loolu wax na la dëgg, riba la. Ndax lu bokk ñëpp lu ne ku ne da caa nekk, moom lañ jël di la ko neexalee, di ko tëjee sa gémmiñ. Waaw, lii laa amoon lu ma la doon yóbbante, di ñaan Yàlla na agsi si yow nga déggee ko ak xel, sunu borom may la si ak dégg ak topp ba nga jubbantiwaat say kàddu, di wax, di digle lu baax, di tere lu bon, di wax sunu kilifa gi noot gi muy noot nit ñi, maanaam li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkuñu ñun ñëpp, de muy wax lu baax, digalante lu baax, terante safaan, nga nekkaat si, ndax moom mooy lii gën. Waaw, ki la ko doon yónnee nag sab soppe la, koo xamante ni dalaa sopp lool, fu mu romb say wax da koy téye. Waaw, fu mu télé bu mu romb dafay taxaw déglu la. Su xëyee xëy dégg si yu wax yu suufe yii, wax yu doyedi yii, wax du wayedi yii si yow, dina am lu ko naqari lool. Waaw, Yàlla na ak si yow si jàmm ak salaam, nga déggee ko ak xel, am si dégg ak topp, am si gindik sunu borom, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Voilà gars yi, kon mbokk ngeen xam ne suñu coonay tey dunguru yi ñu ko gën a yóbbee, parce que dunguru yi ñooy escorté sàcc yi, dunguru yi ñooy escorté sëriñ si ñuy nax, dunguru yi ñoo fees dell ci kër yi, dunguru yi ñooy jël t-shirt yi, dunguru yi ñooy jël saaku ceeb yi, dunguru yi ñoo ñu xañ l'Assemblée nationale, dunguru yi ñoo tax suñuy carte électeur mënatuñ koo jot, dunguru yi lépp lu ñu ñàkk biir Sénégal tey dunguru yi ñoo ñu ko teg. Kon gars yi, dunguru yaa.